Comme li ñuy faral di wax, hasard amul. Tey dafa tombé ak Pâques, waaye bu doon jullit yi rek a ko way ñu wax, waaye ba ci ñi ñu bokkulal diine dañu ko way, ñu déglu loolu.
Wallaay, boo yeboo bañ a wàllee ci lambi waa Faas, kenn dëggaalewu la, Cheikh Chérif nga doomaas. Wallaay, bismillaay ma kañ rabi sil jalale, Cheikh bismillaay ma kañ rabi sil jalale. Moo di buur di borom buuru buuru Yàlla. Waaye dun xaa subhaanallahu rahman. Yàlla maa gën a faxlun li ma yuridu. Yàlla fawul foluwul, bàyyi leeni caaxaan. Buur gi yàgg na, moo fay taxaw abada. Ey waay, laaxukaay du fi jóg, mooy borom abada.
Ci lambi waa, ok, lambi waa Fass. Docteur Massamba Gueye, lii lu ma lay inspiré?
Waaw, li mu lay inspiré mooy créativité.
Ak laïcité xanaa.
Waaw, xam nga nit ñi dañuy wax laïcité, mais ñun bi ñu am du tubaab bi. Laïcité tubaab bi daf ne nguur gi yoonam newut ci diine. Te laïcité tubaab bi day xeex diine. Ñun dañ ne nañu fexe ba réew mi sàmm diine. May ku ne nga def sa diine ca na mu gën a rafetee. Waaye bu fekkente ne dañoo ñëw ci penc mi di waxtaan, ñu bañ ko tënk ci diine, ndax ku ne mën na cee bañ a gis boppam. Nañ ko tënkee noo xam ne day nekk république. Waaye nag ci tënkin wi, nañu sóoraale diine nit ñi, may leen nuñ ko jullee.
Ngir waaw.
Donc Julien Jouga, loolu mooy force am. Mooy que dafa nekkoon koo xam ne dafa comprendre Sénégal. Mu ne lan moo wayinu catholique du tere ñu way nag way boo xam ne wayu Yàlla la, parce que nag ahadun ahad. Yàlla bi nga gëm, moom la chrétien bi gëm, moom la juif bi gëm.
Ahadun ahad.
Waaw.
Macha Allah. Te ngir gëstu ci laïcité boobu moo tax ñu woolu ki nga xam ne ni moo di Michel Diène. Michel, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yow ngay laïc engagé. Defe naa aada la ñun ci Yeewu Leen bi, fu ñu tollee ci bisu Pâques rek invité la pour waxtaane laïcité. Defe naa ñun bu ñu koy waxtaane mu ngi bëgg a yàgg ak léegi, bi mooy ñaareel ba ci ñetteel bi yoon nga teew ci plateau bi en tant que laïc engagé. Tey bu tombee ak Pâques, tombee ak ñuy màggal nitu diine boo xam ne ci suñu diine la bokk, ak yeneen i mbir yoo xamante ni souvent dafay tombé ci ay diine yu bokkul mais nekk fii ci réew mi, lan nga ciy xalaat, Michel?
Waaw, dégg naa ngeen di wax Serigne Babacar. Defe naa Sénégal quand même lu am solo la. Ndax dégg naa ay mbiram yu bëri ñuy wax ci jamonoy guerre bi, bi ñuy bëgg a bombarder Sénégal. Bon, xaw ma à peu près ban at la.
Xanaa loolu yàgg na.
Ah waaw, yàgg na, yàgg na. Dégg naa am na ñaan bu mu fi defoon benn tubaab bi du ñu ñëw.
Ah waaw.
Waaw, bombe du dal Ndakaaru.
Déedéet.
Ku dégg naa ko ci ay magu diine, ay taalibe tijaan yu mag. Ndax Sénégal mooy loolu. Dañu ko bokk. Man Yàlla dafa def sax may séeréer. Dëkk ci ndox mi, donc amay sama biir xeet, sama biir askan, ñii di nekk musulman, ñii di nekk catholique, ñuy dund noonu. Waaw. Parce que da ngay juddu, ki nekk catholique, ki nekk musulman, ñu bokk ndey ak baay, amay doom. Voilà, ñu war a nekk ay doomu baay, ay doomu ndey, di dëkk ci kër gi, di fi dund. Loolu la ñu xam Sénégal, loolu moo fi am.
Yow, en tant que ku ñu wooyee laïc engagé, lan mooy sa combat fii ci Sénégal?
Man sama combat lenn la. Ku nekk da nga am foo bokk. Bokkuñu diine. Boo ne ashhadu an laa ilaaha illallah ak li ci topp, ma mandu ci ndax sa ngëm la. Man su ma nee je crois en un seul Seigneur Jésus-Christ, nga mandu ci parce que sama ngëm la. Dëkk bi nag maag yow ñoo ko bokk, agresseurs yi ñoo ko bokk, koom-koom bi ñoo ko bokk, tolof tolof yi ñoo ko bokk, jàmm ji ñoo ko bokk. Loolu dañ ko war a sàmm, dañ ko war a waxtaanee parce que dañu ko séq. Ku ne jël ci sa cër ba mu mat sëkk te bañ ci ëppal. Mooy li muy wax sànq. Bu ñu ko defee rek jàmm am, ndax dëkkandoo jàmm ca gën.
Ci diine chrétien daf ci am xale boo xam ne dañu ko ràññee bu baax, muy Fulgence Gakou. Merci d'être là toi aussi. Tey ji ci bisu Pâques bi, Sénégal la ñu nekk, Télévision Futurs Médias, miroir du Sénégal la ñu wax. Donc ñun amuñu benn xàjj ak seen docteur ci bépp xeetu diine. Nee ñu tombé waral ay gaaf, waaye defe naa lii du gaaf de.
Bisu àjjuma bi.
Waaw, du gaaw. Xam nga bu àjjuma nekkee bis boo xam ne
Adja Mati, man ngay ree, doo ma bàyyi.
Xam nga àjjuma c'est un jour saint. Lu tax vendredi saint am?
Waaw.
Parce que bu ñu fàtte ne bu doon ay ñu bokk ndey ak baay, da nga ne diiney yonte Yàlla Insa mooy mag ji. Bii moom moo ci topp, mooy caat mi. Kon Yàlla dafa wàccee benn diine di yónni ay yonentam. Kon loolu moom moo tax nga mën a am lii. Te tey Laayeen yi mënoon nañu ñëw way li Fulgence di way. Mais moom, j'en profite pour le féliciter.
Ah oui, il a beaucoup de talent.
Surtout pour la qualité artistique de ce qu'il fait. Parce que c'est quelqu'un que je suis beaucoup aussi.
Boy bu graaw la ah moom Fulgence, très fier de toi. Ca kanam oustaz di nga pelloo ak ki nga xam ne nii moo di Mbaye Ndiaye, moom xaadar la. Di ngeen jàkkaarloo, bu woyee jox la nga wax delloo ko. Mais ñun Michel dafa am lu ñuy def lu ñu tuddee pello. Moom ci nitu diine bu mu doon tàggkatu yonent bi, bu ñu woyee moom da ciy wax. Léegi damay bàyyi Fulgence ci bisu Pâques bi, bu ñu woyelee yow itam nga yóbbu ñu ci Seigneur bi, ñu xool suñu xarit yi seetaan tey célébrer Pâques, ndax ñun li ñuy yëg ci suñu diine itam ñoom mën nañu koo yëg ci toogaay bii ñuy toog di seetaan Télévision Futurs Médias. Fulgence, bienvenue, yow la ñuy déglu.
Maa ngi yëkkati sa tur, fonk naa la di la màggal. Ñëw nga ci suma dunda, man bég naa. Ñëw nga musal ma, man bég naa. Ñëw nga ci àdduna si, wone yoon wi ci àdduna ba bant ba, fay nga samay bor ca bant ba, ba bàmmeel ba, ca bàmmeel ba, ba ca asamaan. Maa ngi yëkkati sa tur. Oh, ñëw nga ci àdduna si, wone yoon wi ci àdduna ba bant ba, fay nga samay bor ca bant ba, ba bàmmeel ba, ca bàmmeel ba, ba asamaan. Maa ngi yëkkati sa tur.
Waaw.
Maa ngi yëkkati sa tur.
Fulgence di wax di ñu fàttali ni suñu borom Yesu Christa dafa ñëw ci àddina ngir fay suñuy bor, ndax ni bàkkaar duggee ci Adama, duggee ci àddina ndax benn nit muy suñu maam Adama, noonu la bàkkaar di génne ci àddina ndax benn nit, Yesu Christa. Di màggal itam bis bi nga xam ne mooy ajjuma bu sell bi, ndax bu ñu fàtte ni ajjuma ci la ñu sàkk doomu Aadama, ndax Yàlla dafa sàkk àdduma ci 6 fan, juróom-ñaareel ba mu noppaleku. Juróom-ñaareel ba di tombe li ñuy wax ci religion juive Shabbat, Shabbat di tombe samedi ci seen religion. Nit la ñu mujj sàkk, nit ajjuma la ñu ko sàkk. Moo tax ajjuma mooy buntu doomu aadama. Suñu borom ajjuma la génn àddina ca croix ba. Li Philippiens di wax ci ñaareelu saar bi, verset 14: il a cloué sur le bois de la croix la cédule de notre dette qui nous était contraire. Il a dépouillé les puissances et les dominations et les a données en spectacle à la face du monde. Moom la Fulgence di woy nii naan wax dëgg Yàlla, croix boobu fa la daaj suñuy bakkaar, dem ba ca bàmmeel ba, dekkaliku, ndax ku nekk ci ñun am dundu Yàlla.
Man de voici mon sang, prenez la xaw ma buvez la ni ma neexee boobu dama koy kii rek wax fu ma toll lu mu doon bugg wax foofu. Voici mon sang xaw ma buvez mon sang xaw ma voici mon sang, prenez la.
Waaw, Xam nga ci
Fulgence accompagné ko. Xam nga ñun jullit yi nag dañu am ngéwél de. Yéen gisuma ci yéen ngéwél de. Xaaral ba oustaz ñëw, xaaral ba ñu tourner page bi ci kanam.
Xam nga
di nga dégg ngéwél.
Waaw, ci bisu démb bi, ci la def reer bu mujj bi ak taalibeem yi, maanaam mooy li ñuy wax la Pâque juive. Parce que juif yi dañu amoon benn, dañu am Pâque, fetu Pâque. Ci lañ doon màggal bisu jéggi ba.
Et il disait quoi, Yesu Christ?
Ba leen Yàlla jëlee Misira pour yóbbu leen Israël, bi mu leen tàggaleeg Firawuna. Alors ci reer bu mujj bi def leen ne: voici mon corps, prenez et mangez, voici mon sang, prenez et buvez.
D'accord.
Ok, c'était le jeudi saint, donc pendant la Cène. Ok, moom la ñuy màggal. Boo gisee bés bu nekk ñuy dem messe def loolu le, parce que def ñu ne vous ferez cela en mémoire de moi. Donc loolu moo waral messe.
D'accord. Fulgence.
Ñëw nga ci àdduna si, wone yoon wi ci àdduna ba bant ba, fay nga samay bor ca bant ba, ba ca bàmmeel ba, ca bàmmeel ba, ba asamaan. Maa ngi yëkkati sa tur.
Tey nag di ngeen dégg au nom du Père ba doyal, du Fils et du Saint-Esprit. Jàng bu ngeen dem dégg amen tey. Et puis dafa am loo xam ne dama ko seetlu, xëy na oustaz di nga ci wax, docteur Massamba Gueye, ñun ñi ñëpp seetlu nañu ko, Ajaratu Mati Mado, Alfi, ñun dañuy faral di wax naan catholique yi dañoo yaru. Catholique yi dañ leen yar, ñun dañuy faral di wax loolu, docteur.
Waaw, c'est normal.
Dañ koy wax de ah.
Waaw, dañ koy wax.
Non, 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 on dit ça. Non, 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 sérieux, je sais pas, yéen a ngi koy reetaan, mais defe naa ñun ñëpp dañu koy wax ah. Des fois dañuy wax catholique yi dañu yaru, ñoom dañu, waaw, ñun dañuy wax loolu, dañu maandu.
Loolu la ñuy wax en culture les clichés.
Am na ci ay woyu nag comme Pierre da Silva, ça c'est sûr. Loolu moom genre loolu moom wóor na ma.
Loolu la ñuy wax les clichés.
Waaw, ay Thérèse, madame Sarr ak yooyu yëpp ay woyu lañ ci, waaw.
Xam nga loolu mooy cliché ci culture. Maanaam da ngay jël benn askan rek nga am foo leen dëkkale.
Étiquette.
Waaw, nga jàpp nga ne ñii ay sàcc lañ. Ñii duñ wax dëgg. Ñii dañoo tayal. Ñii, loolu ay cliché lañ. Donc en fait lii jullit bi di gis. Boo xoolee jullit dëgg àqan, catholique àqan, juif àqan, bu ñuy dem sol benn mbubu di dox, bu ñu jógee fi ñu jógee ba àgg ci jëf, ñooy yem. Xam nga kañ nga leen di xàmmee ci wuute? Bu julli jotee.
Mooy ay waay waay, li ma bëggoon wax sax fàtte naa ko, wallahi mu ngi woon ci sama bopp bi. Au fuite de mémoire en direct moo ma dal nii, wallahi fuite de mémoire. Jox leen mais garabu Alzheimer ma naan, wallahi maa ngi bëggoon wax lu am solo, docteur, lu ñëw sama bopp, mais dafa mel ni génnaat na.
Dee moo la romb.
Ah.
Loolu la wolof li Wolof, waaw, loolu bu la dalee.
Kon dama naroon dee en direct. Waaw, loolu événement la.
Bu la dalee ci aada, da nga naan sama dee romb na ma. Loolu la mag ñi daan wax. Mooy nga bëgg a wax dara fàtte ko. Santal Yàlla parce que boo ko waxoon mu jur safaan. Donc yooyu bu la dalee, bul insister. Da ngay continuer. Ñun bu ñu dalee sur scène, ñuy jouer, bu ñu amee blanc, dinañu wax blanc ñun. Boo amee blanc, da ngay dem ci mot bi nga xam ne moo lay indiwaat ci sa énergie.
D'accord.
Après nga
Loolu ñun dañuy léemaay. Balaa nga may wax, bu dee da ngay wax nga juum, par exemple léemaay la. Man par exemple genre yi bu ma dalee damay def juróom-ñaari Sëriñ Fàllu. Est-ce que catholique yi ñoom am nañu ay léemaay, ay lu ñu war a wax bu dara amee wala bu ñu jaaxlee sur le coup? Je vous salue Marie.
Waaw, mën nga wax je vous salue Marie, mais ñun benn tur rek la ñu am.
Seigneur Jésus.
Muy Jésus-Christ, parce que téere bi def ñu naan tur boobu mooy tur bi gën a màgg. Te tur boobu fu ñu ko yéenee, bépp oom day sukk te bépp làmmiñ day àddune Yesu Christa moo di borom bi. Moo tax ñun bu ñu jaaxlee vraiment, catholique daal Yesu Christa lay woo.
Voilà, Fulgence, on en profite un peu pour def tuuti promo, parce que temps yi sénégalais yëpp am nañu possibilité télécharger sa ay louanges.
Bah, exactement, ce qui est vraiment une fierté pour moi et maa ngi sant Yàlla bu baax ci pour loolu. Mais je remercie également la TFM qui m'a donné cette opportunité.
Tu es obligé, tu es notre partenaire. Obligé de nous remercier.
Bon, disons que je protège mes intérêts alors.
Entre filmer ton événement, passer la pub, t'inviter ce matin, tu es obligé, hein.
Exactement.
Remercie-nous.
Xaaral ma gore, xaaral ma gore tuuti. Bon, j'en profite, comme je disais, pour vous remercier, bien sûr, tout en espérant que c'est le début d'une longue marche, si je peux dire.
Et donc tout le public également peut télécharger mes morceaux, 26 500, Louange 1, Louange 2. Je pense que pub bi mu ngi jàll à la télé.
Waaw, mu ngi jàll nii d'ailleurs actuellement en même temps que tu parles.
Exactement. Donc sant Yàlla vraiment, à vos portables, comme on dit.
Voilà, woy yi comme ñun suñu woy yi la, dañu ko bind ci téere, da ngay jël Bible bi di reprendre di woyaat, naka la demee bàkk yi?
Exact. Bon, je pense que xel mu sell mi daal daf ñuy sutural. Déjà ci Bible bi laay sukkandikoo, mais également sur mon expérience personnelle ak sama borom. Tout simplement.
D'accord.
Bu waxtu màggal ko jotee, bu ma sentiree ne nar naa kaa màggal, bu ma ko xel mu sell mi inspiré, ma def ko. Mais en tout cas lépp, la plupart du temps, mes lyrics sont purement religieux.
D'accord. Et moom fierté la ci diine chrétienne.
Waaw, à deux raisons. Parce que ndaw la, am na talent. Munoon na dem ci slam bi wala ci hip hop bi wala ci leneen.
Moom de xanaa mooy seen Cheikh Diop Mbaye.
Waaw, non, bari nañu.
Ak Modou Galas Mbaye ak keneen ki.
Bëri nañu, bëri nañu, bëri nañu. C'est que Moom def ci gën a professionnel parce que dafa tànn yoon boobu.
Moustapha Mbaye en fait. Très bien.
Mais am na ci ñu bare bare. Donc loolu mu tànn moom musique religieuse, déjà c'est un choix courageux. Que Dieu te préserve et te conduise loin.
Amiin.
Et ñaareel bi mooy dafay fent ci wolof. Parce que ak ci séeréer. Loolu lu am solo la parce que diine da lay fekk si ci sa aada. Parce que aada lépp bonu ci. Waaye lu ci diine dàq rek dañu koy puus.
Moom la docteur wax léegi.
Waaw, loolu moo am solo te moom day woy ci wolof, di woy ci séeréer. Am na solo parce que ñi koy dégg, xam nga li nasaraan di wax l'être premier. Bu ñu koy wax ci sa làkk, na nga koy dégg ak na nga koy dundee bokkul ak bu koy dégg ci làkku jàmbur.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu moo tax sur ces deux aspects là dafa am solo.
Voilà. Alors on va finir ak programme mu tey bi ci jàngu yi. Est-ce que dafa am programme bu précis comme ñun bu ñu tollee ci Tabaski wala ci Korité dañuy xëy julli ji, bu ñu paree rend ji xar ba, après baaloonte ji ak est-ce que dafa am programme boo xamante ni dañ ko teg pour feetu Pâques?
Am na programme.
D'accord.
Bu tàmbali depuis lundi.
D'accord.
Ba tey ji àjjuma. Tey amul messe ci benn jàngu.
Ah, tey amul benn messe.
Amul Messe.
D'accord.
Am na ay xewte yi ñuy xumbal, mais amul messe.
D'accord.
Li ñuy wax eucharistie, kenn du ko def tey, amul consécration. Donc bi ñu xëyee, normalement ñi ko mën dem nañu office des laudes. Parce que bon, xam naa kooku même am na catholique yoo xam ne xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Waaw, ñun dañu am juróom-ñaari julli par bis.
Ah, juróom-ñaari julli par bis.
Julli Minimum. C'est-à-dire da nga am vigile, neuf la sax, mais bon, yooyu moines yi ñoo koy def. Mais sept yi, c'est-à-dire da nga am laude, am tierce, sexte, none, am vêpres, muy sept. Léegi sept yooyu, bon, ay office la, maanaam ay psaume la yu ñuy réciter ak ay lectures yu ñuy def. Bon, mais tey ci suba am na li ñuy wax vigile du vendredi saint ak laude du vendredi saint. Buñ ci paree 15 heures, dañu am li ñuy wax chemin de croix. Ci chemin de croix bi, bu ñu paree, am na lecture de la passion de Saint Jean, maanaam ba ñu jàppee Jésus démb ci guddi ca Mont des Oliviers ba tey jii bu ñu koy yóbbu Golgotha pour daaj ko ca Calvaire ba. Bu ñu paree, am nañu vénération de la croix. Ci la ñuy dugg nag ci li ñuy wax Triduum pascal, maanaam les 3 jours qui conduisent à la Pâque. Donc suba samedi bu ñu yeewoo itam, silence complet dans les églises, prière rek, amul messe ba veillée pascale ci samedi bi.
D'accord.
Parce que Dekkaliku bi ci diggante sa guddi samedi ak bëccëgu dimanche la.
Dimanche. D'accord.
Donc bu ñuy samedi ci guddi, ci la ñuy célébrer Pâques bi.
D'accord.
Dimanche bi nag day nekk messu Pâques, résurrection bi, ñu continuer. Pâques bi nag, octave de Pâques bi 8 jours la, dafay durer ba dimanche bi ki topp. Moom la ñuy wax dimanche de Quasimodo. C'est-à-dire quasi, ça veut dire qui est semblable à Pâques.
D'accord.
Donc ça va durer une semaine, donc l'octave de Pâques. Et ensuite le temps pascal continue jusqu'à la Pentecôte, 50 jours après Pâques.
Parfait, je pense que c'est très clair. On finit ak Fulgence.
Ba
Ayca, mënu cee ñàkk tam li nga jagat jagat yi indi ko ba Almadi.
Ayca boobu.
Di nga ñu ci woyal ba ñu doyal tamit Almadi.
Ndegam ci Yàlla nga jóge te woon nga ñu yoon wi, yoonu mucc gi.
Soppante suñu biir te suufeelu ci suñu kanamu nawle, dundu li nga ñu digal te roy ci yow ne mu doon suñu bànneex. Suufeelu nga yow mi suñu Borom, Yàlla teg na lépp ci say loxo. May ma ma bëgg samay moroom, ndax yaa ma bëgg ba fi bëgg mën yem, desalatoo ma dara. Waaw, yow yaa ma bëgg ba fi bëgg mën a yem, desalatoo ma dara. Yaa ma bëgg ba fi bëgg mën a yem, desalatoo ma dara.
Alléluia.
Non, alléluia nag kenn du ko wax ba samedi ci guddi.
Ngéwél rek, ngéwél rek. Xam nga man bu may def émission, bu ñu ma nee neex na, damay foog dama war a dolli.
Liturgiquement la, waaw.
Xam nga alléluia bi ngéwél la rek.
Temps de carême bi dañu koy rënk. Comme ça bu Pâques jotee, gars yi gën ko
nam. Ngéwél rek, ngéwél rek, monseigneur.
Waaw, yàqu ci dara.
Yéen oustaz lañ leen di wooye wala monseigneur?
Non, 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 man du oustaz.
Ok.
C'est-à-dire xam nga ñun dañu am monseigneur beeg pape bi sax ay labbe lañu.
Ah, d'accord.
Ok, c'est-à-dire boo nekkee labbe nag mooy ñi nga xam ne dañuy jébbal seen bopp Yàlla, amuñu jabar, amuñu doom.
Ah, d'accord.
Ok.
Waaw, alléluia bi ngeen di lan la, lan moom wax la alléluia ban sax?
Après ci ñooñu ci la ñuy tànn évêque. Évêque mooy nekk pape.
Archevêque et tout ça.
Voilà.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Ok.
D'accord.
Ñun nag ay laïc la ñu, maanaam ñun li ñuy wax tiers ordre lañ bokk. Ñun dañu am ay soxna, amay doom.
Boobu moo la gënal quoi.
Non, pas moom a gënal. Xam nga ku nekk ak fa la Yàlla woo.
D'accord.
Effectivement. Léegi nag ca la nga nekk aussi, da nga ciy yëngu parce que da nga am responsabilité. Maanaam église bi dañu ne tous les baptisés sont égaux en dignité et en droit. Parce que l'abbé bi sax moom, li tax mu mën a nekk l'abbé mooy parce que dañu ko baptisé. C'est-à-dire de son sacerdoce baptismal, il tire la prêtrise. Donc maag moom ci kanamu Yàlla normalement ñoo yem en dignité et en droit.
Super.
Après bon, man am na ay liggéey yu ma war a liggéey ci jàngu bi parce que am na ay engagement yu may jël. Voilà, mais man du ma l'abbé.
Voilà, xam naa du ñu la téye lu yàgg, dañu lay bàyyi nga daw lekki ngalax. Même chose pour toi Fulgence. Ah, ku defar ngalaxu seen kër, sa yaay ah?
Sama yaay.
Pare na wala pareegul?
Non, instant nar na pare, foog ma dem.
En tout cas man je pense que sama yaay moo dàq ngalax ñëpp ah. Donc naan ngalaxu xale bi.
Naa la yónnee
Ci bu meer bi.
Te maa njëkkee ci sama bosu yaay balaa may.
Non, kii wal rek.
Balaa ngay jox. Merci Fulgence.
Bu ndaw rek, pot bu ndaw rek.
Merci Michel Diène.
En tout cas man sama jabar nee na ma boo demee TFM bu lekk ngalax.
Ok, kon dawal gaaw. Merci docteur Massamba Gueye. Defe naa lii mooy wane rek ni Télévision Futurs Médias mooy seetu Sénégal nag.